Dañuy dem ci li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Chérif Dia. Yéenekaay yi dañ ci ànd ak Chérif Dia. Chérif, ñu ngi lay bàyyi ak téléspectateurs yi nga faram-fàcce leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. Faram-fàcce, est-ce que sax du gudd? Mën nañu mu jàngatal ñu ko.
Waaw, jàngatal ñu ko, waaw.
Parce que boo nee faram-fàcce moom, Chérif day jël tempsam te mu indi ay ñoom ventre ak oreille bi ni ko Mortala di waxee ci quotidien bi. Chérif, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi ci li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Fati, li ci yéenekaay ñu tàmbale ko ak L'Observateur, dellusiwaat ci tiis wi dal ci askanu jullit yi fii ci Sénégal. Ca Kaolack, xalifa général bu Medina Baye Cheikh Ahmed Tidiane Niass wàcc na liggéey ci 88 at. Beneen tiis it dal ci Sénégal démb, Mansour Kama mi nga xamante ni moo jiite CNES moom it daal di wàccu liggéey. Yéenekaay bi ñëwaat kon ci ñaari tiis yi ci xëtam bu njëkk. Ñëw na également ci li nga xamante ni moom mooy coowal stade Assane Diouf ca Rebeuss, 16 at ginnaaw kon jafe-jafe dafa mel ni déggoo am na ca diggante collectif ba nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Rebeuss, waa mosquée omarienne ak chinois yi, ñi nga xamante ñoom ñoo yoroon kon projet Kawsara bi. Yéenekaay bi ñëwaat na jox kàddu kii di Pape Ndiaye, moom ak Alex ak Ino ñu tëjoon woon leen lu toll ci 24. Président Macky Sall daal di koy jégal, ba tax na kon moom Papa Ndiaye am na waxtaan wu am solo woo xamante séq na ko ak yéenekaay bi di L'Observateur. Dellusiwaat ca Sandaga, daal dinañ koy daaneel, muy loo xamante ni kon histoire la boo xamante ni kon bu Sénégal duñ ko mës a fàtte. Tabaski gi, xar yi nga xamante ni également jarun. Yéenekaay bi di L'Observateur daal dina ci dellusiwaat. Beneen yéenekaay di Laas ñëw ci tiis wi nga xamante ni kon Sénégal mi ngi ci naqar. Nee na daal boo xoolee lu toll ci juróom-benn kilifa ñoom ñoo dëddu ci ayu bis bi ñu génn. Ci ñoom bokk na ci xalif général Medina Baye Mansour Kama, Reine Marie Faye ak ñeneen. Ba tax na kon mu ne VSD vendredi, samedi, dimanche boo xamante daal bu tiis la ci tabaski gi. Yéen kaay bi daal ci ñëwaat ak tamit fi nga xamante ni mbas ma falan toll Sénégal, lu toll ci 10 000 doomu aadama yoo xamante ni kon mbas mi daal dina leen di laal. Faucheuse des Badio bi kon dafa mel ni ñëwaat na. Yéen kaay bi daal di ciy waxaat muy enquête Mansour Kama ak xalif général bu Medina Baye. Ñoom it mu mel ni kon mbir yaa ngi gën a tàkkat naa si fii ci Sénégal. Serigne Pape Malick Sy, après moom kii di Babacar Touré moom moo génn démb tamit. Ki nga xamante ni moom moo génn àdduna di Mansour Kama, Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak yeneen kilifa yoo xamante ni kon wàcc nañ liggéey ci fan yi. Yéen kaay bi daal di ci ñëwaat. Vox Populi moom it ci loolu la daal di waxaat, rappel à Dieu, quatrième xalifa bu Cheikh al Islam Medina Baye kon daal di ñàkk rek Pape Cheikh, moom lañ ko doon woowee, muy kilifa gu mag goo xamante ne démb la génn àdduna ci hôpital général bu Grand Yoff ci 88 at yoo xamante ne yenn kaay bi dina ñëwaat na ci. Beneen kilifa di Mansour Kama moom it mu ne secteur privé bi moom moo ñàkk capitaine ak koo xamante ni yàgg na di wéy rek di aar lii di secteur privé bu Sénégal. Am na beneen tiis it, gis nga ko noonu, muy ca Mbalaxe, Serigne Moussa Dia moom it xalifa bu Mbalaxe moom it daal di wàcc liggéey ci tabaski gi, muy tiis woo xamante ni laal na Sénégal. Woowee tiis it la Libération daal di waxaat, muy ki nga xamante ni mooy xalif bu Medina Baye moom it daal di noppalu. Yéen kaay bi daal di ñëwaat ak mbas mi fii ñu toll, bilan bi lu toll ci 209 doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Chiffre yaa ngi ni, Libération daal di ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Sud Quotidien it mu ne communauté musulman di jullit yi ñi ngi ciy tiis ak génn àdduna xalif bu Medina Baye moom it daal di rek noppalu. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Sud Quotidien moom it ak patronat bi nga xamante ni ñàkk na kenn ki nga xamante ni jëmoom la woon di Mansour Kama, buñ sukkandikoo ci Sud Quotidien. Ñu ñëw également ci Le Quotidien, daal di ñëwaat ci Mansour Kama mi nga xamante ni dëddu na, muy koo xamante ni patriote bu mag la ci wàllu koom-koom. Ñëw na également ci Medina Baye bi nga xamante ni ñàkk nañ kilifa Cheikh Ahmed Tidiane Niass moom it daal di wàcc liggéey. Yéen kaay bi ñëwaat na ci histoire bi nga xamante ni mooy bu Sandaga. Démb nag lan daaneel cantine yi ko waroon bëgg koo defaraat, muy loo xamante ni bëgg nañ koo tabaxaat. Mi ngi coûté 70 milliards de francs CFA. Ci 2 at la liggéey boobu di daal di wéyaat. Beneen yéenekaay di Les Échos daal di ñëw ci tiis wi daal fii ci Sénégal démb ak ñaari kilifa yi nga xamante ni dëddu nan, muy koo xamante ni rek ci wàllu koom-koom la ak wàllu diine, xalif général bu Medina Baye buñ sukkandikoo ci Les Échos daal di rek génn àdduna, ak xalif bu Mbëlëxe it naka noonu, Mansour Kama, Gora Ngom bu Xelcom Bâche moom it. Ñu secteur privé bi dafa mel ni nekk nañ ay bàyyo, ndax ñaar ñooñu ñuy wax tamit ñu mag lan woon ci wàllu secteur privé.
Ñu jeexale ko ak quotidien yi nga xamante ni ci wàllu tàggat yaram lan ak Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni jël na Coupe de la Ligue ca Tugal, muy koo xamante ni daal moom it ma ngay jël ay ndam rek. Yéenekaay bi daal di ñëwaat ak triplé bi nga xamante ni wante nag am na ëllëgam. Yéenekaay bi samp na ci ab laaj. Yéenekaay bi di Stade, la même chose, ñëwaat na ci nga xamante ni kon mooy Paris Saint-Germain, confiance ak tamit loo xamante wàllu incertitude lu jëm rek ci kii di Idrissa Gana Gueye, Didier Drogba moom it ak Pierre-Emerick Aubameyang. Yéenekaay bi wax na seeni mbir. Ñu jeexale ko ak la sunu làmb, ñëw ci jafe-jafe yi nga xamante ni nemeeku nañ ko ci wàllu làmb ji, 5 weer yoo xamante ni kon ci lañ jot a bëree, 37 journées, 24 promoteurs, grève des arbitres, muy saison boo xamante ni taro saison corona la ko yéenekaay bi tuddee, ak rek ñi nga xamante ni moom it muy Doudou Yaye Katy, Pape Dia mi génn àdduna ak Mor Nguer ak Jules Balde, muy tiis woo xamante ni laal na làmb ji ak jafe-jafe yi nga xamante ni gis nañ ko rek, muy ñoo xamante ni bëgg nañoo bëree ba léegi mu ñoo bëree ndax coronavirus beeg jafe-jafe yi nemmeeku ci làmb ji.
Chérif Dia ci tënkub yéenekaay yi. Léegi-léegi dañuy dalal professeur Lamane Mbaye ci chronique bi muy amal altine bu jot.